Bis bi itam noonu mu ko waxee, muy bisub cant. Dégg ngeen ni mu wax ci cant gi, man damay dugg ci biir li mu wax rek jàngat ko, waaye mën naa bañ a mat 10 minute. Cant gi nga xam ne moom la wax, gën gaa doyeb cant ak siyaar bi nga xam ne ak cant la, waaye murit moo koy woowee siyaar, ndax mboolem cant boo dégg, murit boo dégg mu naan ñoo ngi siyaar rek, ak cant golal. Te siyaar boobu Sëriñ Tuubaa moo ñu ci jiitu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Murit maa ngi siyaar, Sëriñ Tuubaa ko njëkk a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dana tëll, mu ne ko maa ngi siyaar. Mu ne ko nooy siyaar? Ana kii siyaar ko moom? Mu ne ko man Ahmadu. Ana siyaar bi? Yasurru ko la ko wax, maa ngi siyaar. Mu ne ko kan la? Mu ne ko min nii. Mu ne ko fooy siyaare, ci mbaar mi wala ci néeg bi? Mu ne ko ay suma kunt, foo mën a nekk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàllal ñaari loxo yi ne ko bismillah, ana siyaar bi? Mu ne ko fuhaadi wa ruuxi bil bushaarati saate. Ba mu demee ba ca biir, mu gis ne siyaar bi daa am lu mu ci fàtte woon, lu mu ci waroon a joxe te dajee bokk. Moo tax mu dab ko ne ko loo daxal niyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukk. Kon kooku moo dàq siyaar koy siyaar, kenn mënu koo def ci ab siyaar. Cant googu itam, buñ dajale woon mboolem cant yi Yàlla sàkk ci àdduna ak cant guñ mas a cant Yàlla, ñu boole ko sant Sëriñ Tuubaa, taxut ñu jug fi ñu taxaw ci sant Sëriñ Tuubaa. Mënta ne. Am na koo xam ne daa toog ba yàgg mu jékki-jékki ne bërit ne day sant sëñ bi, fekk mu jàpp ba war a julli, ne cas der bi mu yoroon, ne da koy yëtti sëñ bi sant ko ko. Dem ba yàgg mu dëpp ndax sëñ bi ko joxoon. Mu ne këf satala ga, dem bay dem, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu dugg ci néeg bi, ñoddi lal bi, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu ñoddi mbàjj mi, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu ubbi ay waxandeem, lu mu tànn ba ne sëñ bi la koy yët, muy la ko sëñ bi joxoon. Mu xool xool, xamul nu muy def, mu wa fopp ñaari boppam, ñaari loxoom teg ci bopp bi rek, yuuxu wuti kër sëñ bi. Maagee fekk sëriñ bi toog toog yi ne moo yi mu daan toogee, mu Sëñ Abdou Xaadir daan toog. Mu daal di dal ci kaw sëriñ bi, daal di yuuxu jooy. Sëriñ bi ne ko ana lu waral jooy? Ñaan tifli ci bopp bi, mu ne teg. Mu ne ko mag ñi ni ko sëñ bu saa waxee, daa am nuñ daan wax ak sëñ bi. Sëñ bi daa mën a tontu, moo tax booy wax da ngay xam li ngay waxee moom. Dana ko Mbàkke fi ne boo ko ne woon, bu ko ne woon Mbàkke dama doon sant, mu ne ko mbaadu yaa ngi koy doog a tàmbali. Waaye da ko ne Mbàkke de damaa ne fa ma nekk yëg ak cant gu ma bëgg a dolli ci yow. Bi ma jógee ba bëgg laa sant, may def lu ma yëkkati ba nar ko indi ci yow muy loo ma joxoon. Lu ma yëkkati ba nar ko indi yow ci yow muy loo ma joxoon, daal di jàpp ci mbubb mi, daal di ne tëppet mbubb mi, ne ko Mbàkke ba ci mbubb yére bi ma sol sax yaa ma ko jox, moo tax bu ma bëggee sant xamu nu may def. Lu ko sëriñ bi tontu, dana ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu yaa ñëpp ci turu mbooloo nga ko wax. Daan ne ko laxaj ci man ceg cant kenn ci yéen mënu koo matale, waaye Yàlla mi ko xam mi ngi ma koy sotti. Waaye ama ngeen ma cant nag, waaye dama bëgg nga laaj ma nu ngeen may sant ngir mu noppal leen. Mu ne ko Mbàkke, ku la bëgg sant nu muy def? Mu ne ko bu nee war war wala mu ne bëx bëx, yëg leen ne man a yëg googu ngeen di yëg ne man a mooy cant bi. Faj aajo itam, fajal Sëñ Tuubaa aajo. Fi ne ñu bari liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñuy wax, xanaa kay liggéeyal suñ bopp ci Sëñ Tuubaa la ñuy wax, liggéeyal suñ bopp ci Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom aajoom faju na bu yàgg. Ku faj aajoom, loxoo xitaabi waxaaji kullaha qadiyat la wax, loxoo xitaabi waxaaji kullaha qudiyat bisaadati ahlu badrin mushiril madadi. Nga xam ne ahlu badrin ñoo ko seet. Kon kooku kenn fajut aajo, kenn liggéeyalu ko, dañuy jéem a liggéeyi ci moom ngir mën a jariñ. Lii sëñ Boussra doon wax léegi, Sëriñ Tuubaa léeg-léeg am na nooy waxe ci moom ci jamono jii, ñu jàpp ne da ngaa bokkaale te bokkaale woo. Fam toll ca Yàlla.
Ak fa ko Yàlla féete moo ko xam ak moom. Waaye fa mu toll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fa ko yonente bi féete moo ko xam ak moom. Waaye kenn ku nekk ci ñu mën ngaa waat ne Sëriñ Tuubaa lim defal Yàlla kenn mësu ko ko defal. Lim defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu ko ko defal. Te ñun murit ci Sëriñ Tuubaa lañ xamee ne yonente bi daraja ji ko waaye jox ndekete weesu na. Ci ñun Sëriñ Tuubaa tax ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa moo tax ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mag mu toll ne Sëriñ Tuubaa nga xam ne nattukaay yi gaa yi baax yi bañ leen cay natt, bañ nga xam ne suñu borom ku àgg si ci martaba xutbul xaws wala xutbu samaan, am na ak nattukaay goo xam ne ci lañ lay dugal ba xam mat nga ko sëkk, ñu doog laa jox numéro bi nga moom. Bañ nattee gaa yi baax yi bañ jàll, bañ agsi ci sëñ bi bëgg ko natt, sëñ bi nee na si yëm sutu nattukaay yaa xaj ci man, waaye xëjuma ci ñoom nattukaay. Kon kooku amutul dayo. Dama ne kooku bu taxawee fee am comme jàkkaarloo naan ko masaa yaaka yaa kulli, kooku dara la. Bu amee comme taxaw jàkkaarloo moom naan ko yu bajjilu kulli kullakal yawma mahqadin wa inshaa rabbi la ura dëhër saa wan yi, kooku dara la. Kon ñun ci yonente bi lañ xamee ne Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa lañ xamee ne ndekete yonente bi dayee bu ko waaye jox weesu na. Waaye nag moom lañ ko joxoñ, moom lañ ko joxoñ, moo tax mu langal ko ko rek. Fu yonente bi taxaw rek mu taxaw, la yonente bi xalaatut mu jox ko, di woo yonente bi ne ko kenn du woowe, di ko wax lu ko kenn du wax. Day boole wenn bayit ci xaside yi woo ci yonente bi woowin woo xam ne kenn musu ko woo yonente bi. Ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, nihmatuna, mahmuduna, farxatuna, wal juudu musri diye, naqiyun, taqiyun, saalihun, wa huwa muslimun, najibun, xaribun, saakirun, wa huwa saakirun, jawaadun karimun bil makarimi yahsi, nasihun bila qissin, xalimun muhallamun, saqiyun bila manin, kalaaman yu lay. Boobu am na lu yonente bi bokk, sëñ bi soxla ko. Am na lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci sëñ bi bëgg ko. Ab teg bu jàkkaarloo ko sangam, am na lu muy wax ak moom rek mu summi la mu yoroon jox. Moo tax ba yonente bi dee tëll, lu mu ko njëkk a wax, nasaafatuhu kulli min na lax wi taxarat. Saxaaba yi ne ko kii de mënoo koo fay, ndax ñun li ñu defal rek àggugul foofu te ñun mënuñu koo fay. Yooyu ko noo koy faye? Mu ne danaa ko fay. Sëñ Tuubaa ca fidwa ak jom ja mu ne leen danaa ko fay. Ñu ne ko nii mënoo ko fay. Mu ne danaa ko fay. Ñu ne ko loo koy fayee? Mu ne wa sunnatuhu insha rabbi ubay. Mooy suñ jotaay bii, mooy suñ jotaay bii. Ab sëriñ, ab taalibe bi dafa war a bëgg ab sëriñam ba bañ ko yemale ak dara. Bu solee dara ju rafet sax, nee ko yaa fi dàq dara, sa garaam mbubb bi amul fenn. Sëñ Tuubaa ba yonent bi ne tël sol garaam mbubbam bu baax, da koo xool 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 ba yàgg mu wooyoon ko wooyoon mu neex, lakkal fadlu doy na sëkk de, waaye yaa Muxtaar, loolu doy na sëkk. Mu ne ko yaa sayyidal wara, alayka salaamullahi yaa maa sula. Yonent bi wogganti waat daraa ji bu ko wan ne ko mën a waaw. Mu ne ko waaw yow, ndax la anta imaamu rusuli yow qad jaa annahum talaaxooka fil israai wal kullu qad sala subhaana la si asra bi abdihi laylan sural amini maa al amini fawqal amini lil asfiyaa. Mu ne ko labista, sol nga siyaabal majji mba say ris boo xam ne amul autrice wal fadli, waaye demine bi nga ci def nag wala xulaa ak mbaxana mi ñoom ñëpp dañoo kase, waaye li muy rafet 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 rafet, wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla. Sa jikko ju baax ju sell ji nga làmboo moo génne taar bi bu ko la gis di ferfe. Kon Sëñ Tuubaa mu ñu gën a bëgg ab sëriñam. Ni sëñ bi bëggee yonante bi, bu ñu bëggee woon sëñ bi, malaayika yi wàcc ci suuf dañu defal liñ bëgg. Mag ñii Sëñ Busra doon wax, ñoom ñëpp amoon nañ ñu baax, waaye dañoo ñëw jox ko Sëñ Tuubaa mu defal leen la gën. Ku ne am nga lu baax, waaye Sëñ Tuubaa yu li gën, li gën Sëñ Tuubaa moo ko yor. Ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa dañ koo may nag, Yàllaa ko dimbaleeg, dañ Yàlla mayu ko dara, Yàlla mayu dara Sëñ Tuubaa. Da koo jaayante mu am njëg gi mu dem jënd ko. Ñu ne ko du fi amee, mu ne dana fi amee. Ñu takk yóbbu, jaarale Kokki, jaarale Louga, mu dem Ndar.
Booba xam na ne day dem. Sëriñ Tuubaa bi muy nekk ci Jeewal xam na ne day dem, ndax asiru maal abraari Ndar la ko, Ndar da ko taalife, te wax na ci liy xew ci géej gi lépp. Kooku ay bëtam neexoon na, xamoon na liy xew. Waaye sëñ Mourou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Mourou Moustapha nee na aw fit ak jom kuñ ko jiñ ko dul Sëñ Tuubaa dañ la ko jiñ, waaye doonoo. Ne lii la xamee ne Sëñ Tuubaa mii keneen la ko dul moom, nee na mooy keroog bi mu ne tegg ci tànkam ci kaw fas wi, biñ ko séenee muy dox, yëngatu gee tax ñu xam ne nit la ngir tuutiwaay, waaye kenn mënu koo xamee ngir sewaay bi ak tuutiwaay bi. Woos kenn mënu koo gis ngir tuutiwaay bi. Waaye ba mu ne tegg tànkam te fas wa, ba mu ne yëkkat ba teg fas wa, nee na kuñ masa woo ci jamono jooju lëndëmoon na lëndëm goo xam ne kuñ ci masa woo, kuñ ci masa woo, loo xam da nga ko def, loo xam da nga ko naan, loo xam da nga ko takk ngir mën a mucc ci noonu yi. Aw xur sax boo ko dee jéggi, lu ne da nga ko def, lu ne da nga ko julli. Waaye li leen xamee ne Sëñ Tuubaa mii keneen la, ba mu ne tegg ca kaw fas wa, bi mu yëgee ca kaw fas wi dana gees, mbooloo mi bari lool, waaye lu mu leen wax? Tàllal leen ma ñaanal leen. Loolu ab sew sew la. Sëñ Tuubaa wax na tàllal, moo tàllal loxoom ma ne leen, te moom kenn la di dem, mbooloo nekk bi, muy leen tàllal leen ma ñaanal leen. Am ku ne tàllal la fi suuf, mu ne ko neel fere yi nañ dal, ni ma dikk gileere dem gileere wu, te booba mi ngi jeex. Bañ ko yóbboo bureau Ndar, lu ne ñu def ko fa, lu ne ñu wax ko ko, la Sëñ Tuubaa rëdd, la Sëñ Tuubaa bind, man gis naa ko, la fa Sëñ Tuubaa signé gis naa ko. Lépp boo ko totalee firi ko mooy allahu rabbi wala usriku bi. Loolu ndax lu mu fa wax, raditu billahi rabban. Nee na si yëm sutu jaxate, kayit gi ma naar yi bindal, kayit gi ma tubaab yi jox sax binduma ci, ndax innamal musrikuuna najasun tax, loolu la ko wax. Duma laal seen dara. Kayitu boppam la jël signé ca. Luñ ca signé? Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bil qur'ani dalilan wa bi sayidina muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa imaman. Bind ci wet gi qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, wala ma naqul wakil. Ñu daal di def décret yóbbu ko Sardin Dese. Sardin Dese, si yëm sutu jaxate ne Sëñ Tuubaa nee na ko foofee tubaab bi jàppoon na ni am na ñu bëgg ci man, ndax bañ ma fay dugal, di ma fa dugal, di ma fa dugal, bis booba la tubaab bi njëkk a am lu ko neex ci man, ndax dañ ma bumax ma mel ne kuy bañ, ñu jàpp ne damaa ragal gaynde gi moo tax ñu bumaxaat ma wëlbatiku, ñu jàpp ne damaa ragal gaynde gi, ñu daal di tàccu ree naan seen ñollu, daal di bég lool ci gis gi ñu gis ne damaa ragal gaynde gi, waaye boobu gisuñu li may gis. Sa borom moo ma feeñu foofee ne ma sa sang ba yaa ngi ko gëj a gis ci tund Jeewal. Mu ne ko waaw, mu ne ko kon nam nga ko lool, xaar ko foofii Sardin Dese mu ñëw ànd ak yow dugg biir Sardin Dese. Sëñ Tuubaa nee na sama teel bi may ma may njëkk a dugg yonent bi, moo tax ma taxaw di ko xaar bi ma tubaab yi di ba max ma lànk. Bi yonent bi dikkee ne bismillahi, daal dugg ci biir, nee na sama bëti woom ak bëti woom la ne rikk, ma koy jari xasida yoo xam ne du ngeen ko gis fii, du ngeen ko gis fee. Loolu yi la Sëriñ Tuubaa wax. Kon allahu rabbi wala usriku bihi la wax foofee. Ñu yóbbu ko ñaari guddi Ndakaaru. Sëñ Tuubaa bu demee bay fàttaliku lu metti boobu metti na. Isa sakar salikal mabita wa salikal amina wa sabota. Kon loolu metti woon na. Mu tënk naa ko, waaw, jeex na. Kon foofu lu mu fa wax, allahu rabbi wala usriku bihi. Mu jóge foofu jàll fan dem ba ci géej gi, ñu yóbbu ko Mayomba. Lu mu wax? Allahu rabbi wala usriku bihi. Ñu gën a taral mettit ya, gën a yokk nattu ya, gën ko teg lañ koy teg, yóbbu ko libar limbar lembar na. Lu mu wax? Allahu rabbi wala usriku bihi. Ba mu demee ba xam ne nag coow li nar naa bari, ci la leen waxee waxam ju siiw joojee ngir coow li mën a dakk. Mooy lan? Mu ne leen kaay leen ma wax leen loo xam ne su ma leen ko waxee ci ngeen may bàyyee mbaa ngeen def lu leen neex. Ci la leen waxee waxam ju siiw ja, mooy bis naka tey lii ngeen may def, jàpp ne dana tax ma raf mbaa ma bàyyi li may def. Allahu akbaru mimma kuntu afxaluhu walastu axsa wala arju si wallahi sikri wa sukri wa ridwani wa muhammadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Te boobu mi ngi ci géej gi. Rafut, amul lenn lu ko déranger ci ñoom. Mujj sax far, mujj sax far, mu wëlbatiku sax far moom Sëñ Tuubaa ci boppam moom, mu jàkkaarloog noonu yi ne far nag di leen wëlbati ci lim nekk moom. Ana ban prisonnier lañ mas a jàpp? Ana ban prisonnier lañ mas a jàpp? Muy seet lu seetut lu ko fa jëlee, xanaa muy seet lu ko fa téye. Tubaab bi loolu ñu koy def, waaye lu mu leen wax, dana leen dem leen, dem leen, dem leen tuubi te ñëw ci li ma nekk. Wa man yusallis Faridan malikan samadan fa jaahilun wa yulaaqi kulluhul alamu. Te boobu noonu lay wax naan leen dem leen tuubi, tuubi leen te bàyyi seen caaxaan yi. Te boobu tubaab bi lay waxal. Tuuba lahu yaa sawi taslis fi xajalin wa saari woo xam la mawtin ba'dahu nadam. Te boobu mi ngi yëg lu ëpp ay 100 000 ton ci ay métit ba noppi si borom tere ko, tere ko. Kon Sëñ Tuubaa lu ne def nañ ko ko, lu ne wax nañ ko ko te rëfut. Am na ci ruq boo xam ne ci Gabon bañ ko fa yóbboo, xeeti jàpp ya fa nekkoon, maanaam paar ya fa nekkoon ak gaal ya fa nekkoon, njàppul benn loxo lañ fa def, ndax xam ne moom képp fay nekk. Mu ne foofee am na ci bis boo xam ne dafa taali, dafa bind ay xasida ba àggal, suñ borom taw suuf, suuf aw taw, taw ba noppi ne ko aw araf bu ci faree ma yàq liggéey bi, dindi la. Mu daal di jël kaala gi ndeysaan fuuf ko ci ngir bañ mu taw. Ba noppi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko dama bëgg nga dox ci tefes gi yëkkatil ma xasida. Mu dindi kaala gi mu kaala woon takk ko ci ndigg li, jël geneen kaala gi daal ci muur xasida yi ngir bañ mu tooy. Muy dar ay noppam. Taw bi taw yuur, taw yuur la ko suñu waxee, taw yuur muy taw galaas. Muy tefesu géej gi di taril Sëñ Tuubaa ay, di taril Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xasida, mu koy Yonent bi di muuñ, moom tartar yi wàññi ci wàcc ci kawam, muy tari xasida yi. Nee na bi ma daajee xasida gi rek, nee na mboolem lu doon dund ci aw rab te nekk ci biir géej gi dana pëlëg jën ci sama daaj bi. Kon Sëñ Tuubaa mooy jàngkatu xasida bu mag bi, mooy jàngkatu xasida bu mag bi. Te xasida yii ni ko sëriñ bi waxee léegi mooy pajub aajo, mooy sëñ bi, mooy Sëñ Tuubaa. Daa am nag benn tuuti kii bu ci nekk mooy lan? Xasida da nga koy jàng ba yàgg nga raw say maas, nga koy jàng ba yàgg nga yëg lu kenn yëgut, ngay jàng ba yàgg Sëñ Tuubaa daj kapp sa xol fees ko dell ba dara safatu la, ñu di tudde la dof. Saa suñ la tudde ba dof rek yaa ngi tàmbalee nuru sëñ bi nag. Ndax Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket wala si na jaadoo fii naaje ba mu ñëwee ab dof lañ ko tudde woon, mu naan xaaloo safiihun, waaye mujj na dof bi di faj ku fopp ko wopp mu faj la ba yàgg moom sax mujj feebara tut. Moo tax dingatkat yi naan Sëñ Tuubaa dégg nañ ko mu naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu xablu tabibi. Kon léegi alxuraan nekkatul médecin. Nga xam ne dañuy bëgg dingat foofu. Sëñ Tuubaa tontu leen ne leen médecin lu ko nit di doyee? Ñu ne ko feebar. Mooy leen man feebaratuma, damaa wér. Ñu ne ko lu la faj? Lu tax nga ne feebaroo day nit? Mu ne maha balaa'i wa maha amraadi wa birrida tanxaadu li axraadi. Ñu ne ko li nga wax dégguñu ko bu baax de. Mu ne léegi barraani baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bi ihtiraadi. Wallahi alazim, ku gëm ak ku ñàkk gëm, njariñul Yàlla lépp mi ngi ci Sëñ Tuubaa. Nafaxani wa biya yanfahul wara, loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Bu ñu nee Sëñ Tuubaa du nit, ñu naan lu tax ñu naan Sëñ Tuubaa du nit nangam. Sëñ Tuubaa moo ne Yàllaa man ne sa pet ci nit ñi teg ma ne nasaxani minal waral baaxil xadim. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ma nar a wax mu fab loxoom teg ci sama gémmiñ ne ma bul wax maay wax. Yàllaa ko wax loolu, bul wax maay wax, noppil yow rek. Xallamahum moo leen xamal ne bi annani abdul xadim, Yàlla leen ko wax. Kon xasida bokkut ak xasida ku dul Sëñ Tuubaa. Xasida Sëñ Tuubaa bokkut ak xasida ku dul moom. Xasida rek ngay toog sa kër di ko jàng, lépp di la fa fekk, lépp di la fa fekk. Jàngkati xasida yépp lu ñuy def toog muy dox. Benn waaye laaj na ma ko looy liggéey, mu ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu toog muy dox? Ma ne ko toog ba nopp muy dox. Mu ne ma loolu fu mu am? Ma ne ko ci Sëñ Tuubaa rek. Képp. Nañu bañ a am complexe ci kennal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn la, du ñaar, kenn la. Dama koy wax lu bare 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 bare. Bu ñu nee Sëñ Tuubaa du nit, ñëpp jóg. Te Yàlla taxut ñuy wax de, faraluñ Yàlla de, bañ Sëñ Tuubaa tax ñu di ko wax, wala boog ñàkk xam Sëñ Tuubaa. Man jàpp ma ne Sëñ Tuubaa kenn bañ na.
Sëñ Tuubaa buñ ne du nit, fa koo ko toll ba ne du nit moo fa toll. Lu tax njabarkat bi ci koñ bi buñ la fa yóbboo mu wax la saw tur, wax la li lay faj, wax la li la metti, wax la li koy faj lépp, wax la fi mu la dale, boo génnee looy wax? Kii du nit. Sëñ am surtout ki nga ma booleel du nit. Xoolal ngóor si ni mu def bal bi, ni mu ko dugalee, du nit. Xoolal mbër mi ni mu ko daanee, da koo galgal mbotti ko, du nit. Te bu ñëwee Sëñ Tuubaa du nit, ñu ñuy bëgg rey Yàlla taxut ñu koy dinga bañ Sëñ Tuubaa doo nga tax ñu di ko wax, waaye farale wuñ Yàlla. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom bam rokkosee mbaar ma ba mu dëgër, liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ci am mbaar ci misaal, ñeenti jën nekk ci. Gaa yi dikk ne dañu yokki jën bi, te Sëñ Tuubaa nee na jën wi suñ borom a ko sab ba noppi rokkos ko. Ñu ne ko gaa yi ngay yangal jën wa de, mu ne ma ngay gën a dëgër de, moo ne darajati taxloo walay si tam xafit. Ñu ne ko gaa yaa ngi koy sempi, mu ne ma wan naxaa mi ne war a xat di xufit. Ñoom seen tànk yaa ngi gën a dugg ci biir, sama mbaar mi gën a jóg. Ko mënul ci nguurug Yàlla gi dara, mënoo ci may Sëñ Tuubaa yi dara. Léegi nag daa am loo xam ne moo dese nit ñi. Daa am ñu bari ñoo xam ne ci ne bàyyiloo nit ñi Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Li fekk fexewuñ ba jant bii di fenk ci soow ci soow bi, mënuñ ñu bàyyiloo Sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk ci ñun, man ci sama bopp laa koy tàmbalee, Sëñ Tuubaa ñu gënal lépp, ni ko Sëñ Busra wax. Suñ ndey ak suñ baay bu ñu bàyyiloo woon Sëñ Tuubaa, ñu bàyyi suñ ndey ak suñ baay jàpp Sëñ Tuubaa. Ke ëpp daraja ci Yàlla bu dul Sëñ Tuubaa, bu fekkee daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne am na ko ëpp daraja ci Yàlla, bu dikkoon wan ñu ay ceeb yi àjjana, kenn ku nekk mu wax sa tur, fekk nga dem murit yaakaar Sëñ Tuubaa, mu wax sa tur ne la sa àjjana maa ko yor, nga ne ko téyel sa àjjana, Sëñ Tuubaa suñu àjjana. Waaye sëñ bi, àjjana ji ñuy wax sax, man ba tey am naa ci ab xalaat. Tubaarkàlla, bëgg nañ ko lool. Waaye sëñ bi, yor sa kër, defar ko ba mu bàkk, ba mu àgg, nga def te néegi ñax yu murite, sàkket ko ba mu wër, nga def fa ay mbaar, maasale ko ba mu dëru, ab kuréel taxaw fële, daa jóg jës bu kafe ngoon gu baax, ñetti Sëñ Busra Samb toog ñuy waxtaane baaxu Sëñ Tuubaa gi. Man sëñ bi loolu xaw àjjana noonu mel, waaye jëpp mu ne mën naa dàq àjjana. Tey murit yii ay àjjana ak yooyu yëpp ñoru leen, Sëñ Tuubaa moo leen ñor. Loolu dañ koo xamagut ba tey. Bu ñu nee boo demee ca Yàlla, boo duggee ci bàmmeel da nga xam ne nangam ak nangam nangam. Bu ñu àjjana sax bu ñu fa duggee, ana sëñ bi la ñuy wax, fu sëñ bi ne mooy suñ lépp, mooy suñ lépp. Te Sëñ Tuubaa nee na wala rente na maag ki yor àjjana, sama borom moo ko booleeg moom, ñu lon ko ay baaraam. Ki nekk sawara, Sëñ Tuubaa suñ borom da ko ne bul jaar fu ko kom jaar sax bu fa jaar. Ridwaanu naal xaasinu lil niira lil jinaani, ah xat saafaxal xadima bil banaani. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ridwaan mi nga xam ne moo yor àjjana lonkante naag Ahmadu mii loxo, lu ko Ahmadu wax mu def ko. Malikuhum alxaasinu lil niiraani laa yantahi nahwi wala jinaani. Fu ma jaar du fa jaar. Sëñ Tuubaa li ña li ñiy laaj ci bàmmeel dañoo ragal mbiram. Am na ko faatu ci njëriñ, ab socc la yor, fekk ñu fekk bi ñu ko waxee si sëñ bi ab socc la yor, waaye daa jël socc bi rek nañ ko booleeg moom. Biñ ñëwee mu ne xanaa socc boobu ma leen joxoon jaaxal na leen, ñu ne ko mbaa Mbàkke, mu ne moom ma may jaaxalu ko, ndax socc ba day mënal na ko foofee mu nekk lu dul socc bi mënalu ko. Foofu la toll Yàlla, foofu la àgg Yàlla. Métit yooyu li muy métti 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 lañ ko doon teg, la muy métti métti métti, da caa nekk di ca nekk bañ a yokkat ba Yàlla jox ko lépp. Sëñ Tuubaa nee na am sutu, mu ne ko Mbàkke, soo gisee maam sama borom li ma ci am, mu ne ko waaw, mu ne ko suñ borom damaa won li may li ñuy ñaan, wax ma niñ koy ñaane, samay bët ne jar, sama xalima ñëw, sama daa farta tayeelu waccal rek malaktani waccal wasalu di ñaan di ñaan ba yàgg suñ borom xëpp ko lépp, mu naan malaktani, axtaytani, naajeytuhu, yen xaadu lii, akaramtani, ahbabtani, nafaxtani, faraqtani, yen xaadu lii. Ku dul Sëñ Tuubaa ñi mu ko wax xasida goo gis lu mu gudd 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 gudd, ahbabtu rabbal alamin, Sëñ Tuubaa rek a koy wax. Waaw, Sëñ Tuubaa képp a koy wax. Te xasida Mas naa koo dégg Sëñ Bass mu koy wax, xasida ki muuma ba munta wax moo ci gën a mën a jariñu sax kiy wax. Kii ngay ubbi di xool, ndax xasida moom boo ubbee rek tàmbali na li muy def. Ndax isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mu nan toodoxu saakal xarfa. Araf fu ne am na lu muy def ci nit ki. Ni ko Sëñ Musaa waxee léegi, booy jàng xasida yaa ngi def lépp. Te xasida day nettoyé ab xol. Wàccaan li waccikal karimi xatti barakatan lil wisri saa taxat. Te loolu bu du woon ak waxtu wi, liggéey bi Sëñ Tuubaa liggéeyal Yàlla ba Yàlla jox ko li mu ko jox. Sëñ Amsatu Jaxate nee na Sëñ Tuubaa nee na ko, sama borom ba ma demee ba ca moom dana ma sama nguur gi du lu may jox kenn, waaye yow sàkkalu ma la fi fooy yem. Ndax nee na la ko waral mooy bayit woowu ci Mawaahib bi ñu koy ñaan, neen daa mel ne suñu borom daa nekk ci barab mu fekk ko fa am bunt bu mu bañ ko ko fëgg. Suñ borom, Sëñ Tuubaa taxaw ci bunt ba fëgg ko, borom bunt ba ubbi, mu ne ko ana kooku? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko li ñu doon joxe lépp jox nañ ko, li kenn du laaj te kenn du ko joxe fi des. Mu ne ko yaasal jalaali, yaasal jalaali. Nee na mu jaaral beneen bunt, mu faaxu fekk ci bunt ba fëgg, mu ubbi, ana kooku? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko neewoon naa li kenn du laaj te kenn du ko joxe fi des. Mu ne ko yaa mutaxaali. Nee na am sutu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaasal jalaali li muy foor foor foor, yaa mutaxaali ko gën a foor. Nee na bi ma gën a yaa mutaxaali nag, gis naa suñ borom yokk màggaayam mi, xaw a funkiwaat gën a rëy, wan ko ne ko may yaa mutaxaali. Nee na mu jàll beneen bunt, mu fëgg, mu ubbi, mu ne ko ana kooku? Mu ne ko Ahmadu. Mu ne ko li kenn du laaj ci kenn du ko joxe fi des. Mu ne ko yaa xayra waay. Ba mu jàllee beneen bunt mu fëgg nag, nee na ba mu ubbee la gis li kenn du laaj ci kenn du ko joxe mu taxaw. Mu ne ko ajib du hay. Mu ne ko lu ma lay jox amatu fi. Kun fa yakkoonu ga ma yoroon sax jox naa ko bu yàgg. Am sutu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kun fa yakkoonu ab dokk la, waaye ca cat la ak tànku la. Ku ma sa jëfal suñ borom li tax mu ne la ca watt, nee na la ca watt. Te comme ko ne watt del si woon, ndax lam la ne woon watt mënu ko jeexal adduna ak àlaxira. Waaye am sutu man day bu doon suñ borom kuy jeexal la, dana jaaxle ci man. Ndax man de fu ma taxawee ci bunt bi ne ko watt, mu ne ma watt, ma dikkaat dikk ne ko laara biraara. Mu ne waat watt, ma dikk ne ko laara biraara. Mu ne waat watt, ma dikk ne ko laara biraara, ba mujj laara biraara ni soof suñ borom, mu mujj daal di soppi kun fa yëkkoonu googee ay jëmm ñuy taataan di ma indil. Loolu mooy yaquudu lii kun fa yëkkoonu haaji min ka bilaa xeqdin wala tahaaji. Kon Sëñ Tuubaa lépp mi ngi ci loxoom. Ba mu taxee ci buntu ba ne ko dama bëgg nga jox ma lii, kenn mas na koo laaj? Mu ne ko kenn mësu koo laaj te deesu ko jox kenn. Mu ne ko yaa ma waxoon ne lépp lu ma lay ñaan ni ma la koy ñaanee neex ci yow, waaye may nga ma ko bu yàgg. Maddali al husna wa maddali sayat man li yaqulu haat xab lu ma diyat. Yaa ma ko waxoon. Mu ne ko yaa ma waxoon it ne ma lisaanul xaal, yaa ma waxoon ci lisaanul xaal ne ma alif bila taraddudin falahu min kax bila. Ahmadu waxal loo waxati ma def. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon ajib du hay la kenn du laaj te kenn du ko joxe mooy lan? Jëmmi suñ borom. Sëñ Tuubaa ñaan ko ko. Moo tax bu ñu nee Sëñ Tuubaa nangam ñuy wax, Sëñ Bay Jaxatee ko ne war ngaa sant de. Sëñ bi ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax nga wax ko? Mu ne ko war ngaa sax maanaam woote ñu lay sant le. Sëñ Tuubaa lay waxal de, war ngaa woote ñu lay sant le. Waroo toog, waroo taxaw, foo toll war ngay wut ñu lay sant le, foo toll ñu alhamdulilah. Mu naan sëñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko Mbay Jaxate wax? Mu ne ko ah, koo fi gis Yàlla ay yëf rek la ko may. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow dalaa sopp ba jëmmam la la may, dalaa sopp ba jëmmam la la may. Cheikh Ibrahima Fall la ko Sëñ Tuubaa wan ba mu wax ko la mu ko wax, boo ma ko wanoon léegi ma wax la. Sëñ Bay Saar la ko Sëñ Tuubaa wan ba mu wax ko la mu ko wax, boo ma ko wanoon léegi ma wax la. Lii Sëñ Busra doon tàmbali nettali léegi amoon na Sëñ Samba Diop Samb. Sëriñ bi jul tisbaar ba noppi di waxtaan ci yonent, danaan def ab saxaaba lay jël wala ab yonent, mu daal tàmbali waxtaan ci yonent, daan ne dem ak tey ñuy waxtaan ci mbirum Moussa. Daa tàmbali Moussa di ab yonent la boo xam ne Yàllaa ko yebaloon, waaye daa yebal noonu bu ñuy wax Firawna. Tàmbali Sëñ Samba Diop Samb jox ne ko Mbàkke, waxtaan nañu ci sa yoonu géej gi, moo ñu gënal fuuf te moo gën ci ñun. Te daa ne ko yow kooku ngay wax yaa ñu ko gënal ñun.
Sëriñ bi ne tekk ne waaw, moom day ba ko suñ borom, ba ko Firawna di dàq, suñ borom wutuloo ko géej gi, mu wuti géej gi. Ba mu demee ba àgg, mu ne ko yët sànnil yat yi mu xar, Firawna lab. Bu doon mën a bala maa sànni yat yi Firawna di lab, sama yërmaande may na ma ma ñaan suñu borom ne ko te ma ko dur ci junni Firawna mu tuub. Kon Sëriñ Tuubaa amul lenn, lépp mu baax. Il faut que nag buñ ci bëggee jariñu, ñu jox ko teg ko fa ko Yàlla teg, te bañ a faale wax yii ñuy wax. Sëriñ Tuubaa amul morom, kokam sax amul morom, bañ moromanteeg moom. Kokam fu mu mas a jaar sax amul morom. Ko weddi demal ngelamu aw fas rek, aw fas, aw fas ñu koy wër di fa siyaare, di sànni seeni alal ngir aw fas la. Du fasu kese, fasu Sëriñ Tuubaa la woon. Moo tax yaakaar naa fas woowee gën ne mborom mi fasam yépp la ko Sëriñ Tuubaa moom. Kon bu ñu am benn complexe ci kennal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa kenn la, du ñaar. Boole wuñu ko Yàlla kenn, Yàlla Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa. Nañ ko teg fa ko Yàlla teg. Léegi la coow li bari nag, ku ne fa gisab dënn di wax. Waaye borom allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun rahimun latifun lam yasal samada, ba mu koy wax ak fa mu ko doon waxe, la mu waxoon sëñ maam Cerno rek bi ñuy jàng xasida ba yàgg muy fettasu, mu ne ko Cerno, li ñuy wax daa neex xanaa? Mu ne ko waaw, neex na. Mu ne ko ana nu neexe, ana nu mu neexe? Mu ne ko damaa xamut ñi koy jàng la, damaa xamut daajin wi la, damaa xamut ba xam jëmmi xasida ga la ci boppam, damaa xamut xalima gi ko doon yenkee walla. Mu ne ko lépp a ngi ci biir de. Waaye mu Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bayit yooyu yu neex ci yow de, fañ ko doon waxe, keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul man da nga tala wax leneen lu dul yoon. Sëñ Tuubaa mus sa raf, mus sa yox yoxi, mus sa deltu ginnaaw, te lu ne def nañ ko ko mu bàyyee ci coobare taw mu ne mën na ko faj. Law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawi xitaaba lamaata bil wabaay kullu kaafir. Waaye lu mu far laakin xafawtu an jamihi naasi, xafawtu anil aadaayi turan li wa ci man nafaahu bi xëyri samaran la su addu faw. Sëñ Tuubaa kon amul morom. Kon ci tënk rek, ba mu amee loolee, képp ku suñ borom di wuyooti ci wuyug Sëñ Tuubaa la lay wuyu, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ajaabanii ijaabatan lam takuni wala takoonu li siwaaya bikum. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax, amul kenn ku muy woyati ku dul moom. Te xasidaam yi waxuma la muy yëngal xolub ab taalibe nii, waaye képp ku nar a texee, Sëñ Tuubaa nee na xasida yi dina yëngal sab xol. Kon xasida yi examen la, examen la ci nitu Yàlla. Xasida yi examen la ci nitu Yàlla. Haajal xasaayidi fuaada kulli man lahu sahaadatan wali xaada am. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Tey barke bi mu def ci xasida yi, da ngay xëy xëy amuk wilaaya te doo ko yëg. Da ngay xëy xëy amuk wilaaya te doo ko yëg. Su ko defee nga nekk kilifa te doo ko yëg. Ñu naan diw mi barki dem rek la fi nekkoon, dugg ci xasida yi tàmbali nangam, fekk booba la ko def xamoo ko yow. Waccal kitaabati ka kulli mursal yaa man wahabta li ujur rusul. Loolu mi ngi ci biir xasida yi, ku ko jàng mu def la noonu. Wali yahab kawni ka kulli mursali waccal xurufi ka fihaal rusul. Defal sama araf yi mu tolloog jëfi yonente yi. Kooku kon ñàkk moroom moom waxante ñu ko. Xool leen tasawuru si xaar rek, tasawuru si xaar téere bu ndaw bi lañ wax de, téere bu gone yi, mag mu ko fi bàyyi xam, mag mu ko fi bàyyi xam. Man ak mën a la guñ ub ba togg ko ba noppi, kubéer gi ñu ko ubbee mooy tasawuru si xaar, waaye boo ko ubbee ñam wa da nga fekk ñamu mag. Wa kawnuhu sahaadata sibyaani wa siibi wa subbaani wa niswaani, ñëpp ca xaj. Waaye xoolal xasida googu sëñ bi, ak xasida la da nga koy jàng ba noppi am ci xam-xam, am ci sa diine ba noppi am ci àjjana, te kenn du la laaj ci bàmmeel. Benn téere xam-xam bu am ku Sëñ Tuubaa bu ko am am. Anna manafisuhu laa yasalu fi xabrihi munkarun wa nakir wa xayru wa xayru wa xayru, mooy ay bonus, ay bonus yu baree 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 ngi ci nag yu bokkut ak yooyu. Kon xëy na waxtu bi lemu jot, Waaye li mu bëggoon tënk rek mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa xel mu dal mim ñu yóbbee rek waroon naa tax ñu jox ko suñu lépp. Benn murit buy toog di xalaat jafe-jafe ëllëg amut. Te man damay wax ne xasida bu amutoon xawma fu ñu jëm. Bu xasida amutoon xawma fu ñu jëm. Da nga koy xool ci ki dul jàng xasida, ki yoonam nekkul ci xasida rek, neexiitu xasida googu ñàpp ñàpp mas ci misaal. Alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëf Serigne Saliou. Serigne Saliou liggéey na ci liggéey bu rëy ci neexiitu xasida, jàngal ñu neexiitu xasida. Nekkate xasida ñu bari dañoo jàppoon ne la leen xasida la leen a neex ay ndabak ay naan ak ay lekk, waaye Serigne Saliou moo ñu wan ne xasida lu ñuy dund la. Day bàyyi ba timis jot mu woo ñoom Youssou Diop, mu toog ci ñëwaan gi woo leen ñu toog teg ci ca koñ ba daa jub mi daal bu nekkoon di ne tekk sax nga xam ne njowaan gi defut nii, buñ nee mi daal di wàqalaam yi rek nga gis mu daal tàmbalee def nii, daa tàmbalee muuñ. Léeg-léeg nga ko mu ñàkk te xëpp fa paat ko, léegi ñàkk ci bayit mu ree. Léegi ñuy xool Sëñ Saaliwu ci neexit googu muy dund xasida yi, ñu xam ne xeexee ndekete xasida aw neexit aw ñama ngi ci biir wu ñu war a dunde. Nga mer lool. Kon xolub ku nar a texe moom fokk nga wuti Sëñ Tuubaa. Laanat liyal quluubu wal abdaanu in qaadatil biidaanu wassuudaan ajaabanii man laysa yaxfa sayu alayhi lin qaadal jasa wal fayu. Wiiw mbindeef yépp it mi ngi ci moom. Li xayril wara kulliyati ba'da maliki waxan nii maat balwan kasaaka xutu. Sëñ Tuubaa buñ nee am na ko defal Yàlla la Yàlla bëgg mooy Sëñ Tuubaa. Buñ nee am na ko teg Yàlla palaasam fa mu ne mooy Sëñ Tuubaa. Ndax xasida yëpp boo koy xool foo ko fekk ma ngay kañ suñ borom, di ko wax, di wax màggam bi, di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu baaxin karimun waahidun samadun haadin badiun qadirun wa huwa muqtadiru lahu fuaadi wa jismi saakiran wa lahu xaqdi wa xawli wa fihli wa mahal kadar. Huwa al ilahu huwa arrahmanu munfaridan wa huwa arrahimu allazi li sukri abtadi. Di kañ borom nga xam ne fa mu ko teg moom rek ko xam. Wo wëlbatiku foofu yonente bi teg ko fa ko Yàlla teg, naan ko saakal muniiru saakal basiiru lahu usiiru bi sa sanaay. Ñu naan kookal la, mu naan loo xitaabi bilaa itaabi wala hijaabi wala xanaay. Gaa yi naan kii mi waxal ko, mu naan lakk xawaariq min sil xalaayiq laysa li saabiq wala li jaahi. Kooku mu naan imraama xilman awraama xulman awraama sulman baaqi li xaay. Ñu ne ko kuy baaqi li xaay? Mu ne fasaaka yuhda, fasaaka yuhda. Kuy fasaaka yuhda? Mu ne koo koy wasaaka yuhda. Kuy wasaaka yuhda? Mu ne wala wa yuhda saabi sa xaay. Kuy saabi sa xaay? Muy leen mooy haadi mu jiir. Haadi mu jiir kooku mu war a doon, mu ne noorun mu niiru, noorun mu niiru. Fu mu dëkk? Mu ne xaysun basiiru li si bidaay. Kooku bu ngeen ko xamul, xaamin nasiiru daahin basiir. Ba tey tudd tur wi de, ndax lu mu waxoon lahu usiru bi sa sanaay jëm waxoon moo tax xaamin nasiiru daahin basiiru laysa nasiiru li si bidaay muskin li saakin bisrin li baakin muskin li haakin wa si daay. Nangu wut a wax tur wi. Dem baag ci sax naan yaa ahla barri, gaa yëpp tàllal seen loxo, mu ne yaa ahla barri, ñu naa mu ne xoojoolu bëri, ñëw leen ci gaa yi, ñëw leen ci lu baax li bari sa xay. Kooku lu mu la defal? Mu ne maa yi xëyoo bi mu xëyoo bi mu ko jógee bilaati xay. Ba yàgg yonente bi ne tëll, mu ne ko cëy xaara mi daa di xaarafu haadi xan may xan mati haadi lil budalay. Samay daa jeex na, waaye su ma mënoon soppi géej gi ay daa, garab yépp ma def koy xalima, ma taggale ko ba mu jeex. Fa kay fa axawi matxan li muhim wal mati muy lil xuqlaay. Daan ne kon gaa yi kaay leen sant le ma, kaay leen kañ le ma, lakin unaadi gaa yi ñu naa mu ne kullal bidaadi ilaa himaani bilaa jëlaay. Ci la woowe yaa ahla barri, yaa ahla bahri xoojoo li bari bahri sa xay, di wax yonente bi lu kenn musta dégg. Waaw, ni'mal xasiimu ni'mal karimu ni'mal muqiimu rosaay kaafil xaruuri xad fakka kabla xad basa fadla fa dur wala wana fu jaay. Dem ba agsi ci Saxaaba yi sax ne ko saxaaba yi sax dama leen tudd te ma tudd seen tur. Xalal xatiq, kuy xatiq? Ñu ne ko baabi tariq, mu ne baabi tariq, baabi tariq kooku mu ne aqilu sooxi kullu riday Ababakar Abubakrin fële moom tudd na ko, muxadamaat tudd na ko, muxadamaatul am ndaax moo ko mi ko doon laaj léegi ne si ñoom sutu Jaxate moo tax sëriñ bi bàyyi ko fi. Waaw, lu wér la, waaye jërul ma cay xuus. Waaye xasida ngoog goo xam ne sëriñ ba nee na bam nee ces xalimaam, nee na bam nee wasixtu, nee na dama koo séen muy waaxuy ñëw ba yàgg muy bar. Jërëjëf. Nee na si yonent bi la séen muy waaxuy ñëw. Sëriñ Tuubaa moo ko si sut ne ko bi ma nee wasixtu dama koo séen muy waaxu di ñëw di ma wax lii am sut. Si am sut ne ko lu ma doon wax? Mu ne ko dana ma Ahmadu yaa ko daan indi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko tey maa koy jël si. Waaye xool leen wasixtu, Sëriñ Tuubaa bët ba rëy de. Bi mu nee wasixtu am na ponkal mu ñëw de, jàpp ne moom lay woo. Mu ne ko taxaw maa jóg, dellul fa nga jóge woon. Ne waat wasixtu ko topp ca kooka ñëw ne ko bismillah. Mu ne ko taxaw maa jóg, dellul fa nga jóge woon. Mu ne waat wasixtu seen kilifa ñoom ñëpp ñëw. Mu ne ko taxaw maa jóg, demal dellul fa nga jóge woon. Ñu ne ko ñun ñett ñi de ñooy lébu yi nga xam ne ñoo fi gën a mën ndox, te ku jéggi fii ñoo la ko jéggi. Bu fekkee ñun soxla woo ñu ne te neen da ngaa bëgg a jéggi, bisimilah, xarul bokk. Mooy leen su ma leen soxla woon du ma leen wax wasixtu ndax ëpp na ci yéen. Xusimtu laay wax wala ma ne aqastu, waaye wasixtu ëpp na ci yéen. Moo ne ba mu ne wasixtu day bët bu rëy ba moo tax mu jàll, waaye ba mu ne wasixtu dañuy jàkkoon dañ naan bi rasulillahi, wax bi rasulillahi de, waaye daa jàll. Xool Sëñ Tuubaa ak fa mu teg tànk, fa mu teg bëtam. Mu ne ko wasixtu, mu ne ah yonent bi yaakaar naa du la war a dégg de. Mu ne bi rabbil ars, bi rabbil ars. Ñu ne ko ah rabbul ars, mu ne waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sil joodi wal aafi. Ñu ne ko Moustapha nag danga ko fi ba? Mu ne mahal Moustapha, maag Moustapha ñoo ànd jàpp ci bi rabbil ars. Mu ne wasixtu, ñu ne ko ah, mu ne mahal muxtaari fan? Mu ne billahi bi rabbil ars dikkat. Xasida googu Sëñ Tuubaa nee na boo liggéey yawma qiyaamatil akbar kañ wax ni moo yor liwaawul hamdi ba muy dara boobu lislaam ba, nee na bu ko yor na gaaw yor ko de te téye ko bu dëgër. Waaye bu sama ñoon dikkee bu ca kenn jógee am na bayit woowu bu ko waxee ci Muxaddamaatul Amdah dana tiit ba sànni ba dara boobu daw. Bi mu waxee loolu yi nag ayaa xaadimal Muxtaar booba de am na lu muy wax, moom mooy xaadimal Muxtaar ba noppi ne ayaa xaadimal Muxtaar, te moom mooy xaadimal Muxtaar. Waaw, mooy ki toog ba yàgg mu ne waa man du ma jóg def naa nga ma waay ayaa xaadimal Muxtaar wax ak boppam laa tan sa saabahu déedéet fa man ñen sowum fal matu matul mu xattal. Nee na yonent bi moo ne ñokki jóg woo Abubakar nag Omar, Ababacar, Omar, Ousmane, wuy leen Ahmadu, ñoom ñëpp ku ne jóg yor la nga yor. Mu ne ki ci njëkk ne ñëw Abubakar, mu ne ko waaw, mu ne ko ma kañ la ngir sama sang, ma kañ la ngir sama sang. Dane ko Abubakar ni Siddiq soo sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaaraan boobu. Abubakar yëkkati la mu yoroon jox ko, musa dégg loolu. Omar dikk mu ne ko abi sax bi nee na sax si nee na am sut de foofa fitna am na fa, ndax bi mu tuddee Ababacar Omar daa jàpp ne duma ko tudd, mu ñëw njëkk may sapp sama xalima mu boole sama ñaari kaala téye ne ma yow laa dégg léegi nga tudd Ababacar, mu ne ko waaw, mu ne ma tudd ma léegi ni nga ko tuddee gaaw, ndax yëg naa léegi moom ab cër ci Yàlla boo xam ne tudd gi nga ko tudd rek moo ko mën a may. Mu ne ko Abu Asfari Faruq sarwaahu naadirun bihi tasadiinul Mustafa isisa sow, mu yëkkati la mu yoroon jox ko. Usmaan wàcc ne ko yaa tudd gaa yi, mu ne ko waaw, mu ne ko bismillah, mu ne afi sant bi man daxaam na la faana sa xayaa, yow kay borom tawfeex nga. Mu ne am, mu ne ko lu tax? Mu ne ko loxo nuuru suma nuuru ne man mu bëgg xal yi wàcc ne ko yaa tudd gaa yi, mu ne ko waaw, mu ne ko abo sibteyil muxtaari huhum no xam yi xal yi noo la faxtire ne man mu jarraw Ñoom ñëpp joxe lañu yoroon toog, waaye lu mu wax muy leen asxaaba rasulillahi, ndax yéen yéenay saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ko waaw. Ñu na nee na ka ñuy wax Ousmane moom mu mujj tontu ne ma ñoo doon ànd ak moom ca Makka njëkk ca ba ci Makka ñu mujj ji. Ne ko yow yaay kan? Mooy leen inni xadimuhu, yaa di waaw tubaarkal defar waa. Muy leen muhibban lakum, bëgg naa leen ngir sama sang, waaye nag fillaahi. Xoolal fa mu tegaat Yàlla fi rabbil arsi day dikkaat fillaahi, Yàlla képp a tax mu bëgg leen. Bu ngeen fi nee ñukk, Yàlla may leen fi ñukk. Tey wallaahu yëkkaloo daal di am sut xam nga luy wallaahu yëkkaloo? Mu ne ko Mbàkke, boo ñu ko waxee ñu jël. Mu ne wallaahu wala ma naqul wakiil. Daanaka am sutu kaas bu ñu masa koo gis mu masa amuk leer ca kaasu sama sang boobee la ko toqal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye am sutu man dey sama sang ba daa yëkkati di ma tànqal, yëkkati di ma tànqal, waaye daa mujj mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa mu ko doon tànq. Ndax lu ko waral? Nee na dama ko ne may ma tuuti ma wax ak sama borom ñaari baat. Nee na mooy naxaa nii xubbullaahi, boromam lay wax, ni'mal muhaymin xanil may li am maxtira wala aqman. Bi mu nee ba ci biir nag mu ne ko am surtout, mu ne ko Mbàkke, la ma am ci sama borom kenn amu ko. Koo fi gis mu kaalaw lam yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takkan fa ma jëm àgg ko. Nee na yonent bi daal di tax di ko xaar ngir xëy na fa gaa yi baaxee jaaroon fa lay jaar def luy tolloo ko kaas rek. Nee na mu daal tàmm bi mu ne yonent bi nabiyun loo sahnun hasimun mubayyanu huwal Mustafa al muxtaaru huwal muhayyanu. Yonent bi dem tëj tànk ab kaas di ko jox. Ah, jàpp ni dara jee kaas la yor, waaye nee na bàyyiwut. Nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat loo sab u xiinal jaddu fittiini yuxsanu. Nee na mu xam ne kii yaayoo na lu dul ab kaas. Nee na mu sànni kaas bi dem wut ay pot tàng di ma sotti, tàng di ma sotti. Ma naan ko naqibun raqibun mustajibun musassabun masihun malasu wa maahimun masihu. Nee na mu sànni kopp yi, xam ne kii yaayoo lu dul ay kopp, wut ay pot di tàng di ma sotti, di tàng di ma sotti. Nee na ba ma gënee xuus mu sànni pot ya jël ay siwoo tàng di ma sotti. Nee na ñuy dem mu di ma sotti, di ma sotti ba mujj nag ba ma agsee ci moom li rabbi xuruji maa duxuuli bi man sili maa xam loo maa xam maanaam min tasalsuli. Nee na mu yenn paan di ma sotti, mu yenn paan di ma sotti, yenn paan di ma sotti. Nee na maa ngi dugg rek, maa ngi dugg rek li mawlaaya xam ni wa hanni ma alkabla wali xaara faydal axli lal bahra wal wabla. Nee na mu ne tay paan yi sànni yenn bëri ko di ma sotti ci ay leer, mujj mu ne nikk sama loxo waaxoo man wuti nag fa mu ko doon tànqe nag muy dégg. Bi mu dem fiir gim fiir ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na daa romb ay sang, ay gars yu baax ñuy waxtaane seen mbaax gaag, ñu naan hii ku mel suñu sang boobu ki ku mel ne moom amut. Nee na mu gëstu leen ne leen li kullin min al axyaari, seen tànneef yooyu baax nañ loolu tubaarkàlla, fadlun wa rutbatun wa maa kam li abdillahi. Xanaa gisoon doomi Abdullahi ji ma àndal, abdun la dala abi. Ñooñu ne pat. Nee na mu taxaat tuuti gisaat ñuy waxtaane seen sang yii, sang yooyu kay amuñu tuñ ñooñu. Nee na mu leen gees ne li kulli min as-saadaat, seen sang yooyu jaahun wa xurmatun, jàmbaar lañ lool tubaarkàlla, waaye walakin jaaxal Mustafa albarri yahtadi. Ñu ne ko ah, ñun dañoo jox ay téere comme ñëpp de. Mu ne leen waaw, la in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu, waaye fanaalu bika al ayaati min si tafadduli. Ñu ne léegi nag naka pexe? Mu ne leen xaw ma lu ngeen def yéen de. Sëñ Tuubaa daal di waat li sil ars qad aslamtu kulli bi jaayikum wasaadi ila jannati xayr mursal. Nee na ba mu demee ba foofee nag la ko dégg ba, nee na suñ borom moo jël suñ yonent sallam moo jël boppam, nee na sëggal ko ca dégg ba ne ko bu mënee jeex na jeex. Nee na ma ñaan foofu sama borom mu may ma kattan ak tawféex gu ma mën a ŋacce dégg bi ba mu jeex. Nee na am sut dama koo naan ba muucu ko ba mu fett ba mel ne déggum ŋar, daa ŋar ba mel ne déggum noor. Nee na am ko ko fett su ne ko nag ñoo ñii nekk ci mbott yi doon ngoox ci taatu dég bi ngir bëgg a naan, su fekkente ne bëgg naan dañoo bëgg naan, nañ topp ci yow ba am sa ngërëm doo ko mën a naan. Nee na mu ne ko ah, ñoom de bu ma leen wanee ginnaaw duñ xam ne maa yor loolu. Mu ne ko waaw, loolu mooy lan? Ku usuka tasxiini biasa bu saaratin wala xutta faydan ax di la bëna wala la. Kon dégg boobee ku ca bëgg naan ci Sëñ Tuubaa ngay topp. Sëñ Tuubaa le mu ne ko ñooñu xamuñu ko te bu mu leen ko waxut duñ ko xam. Mu ne ko mën nga leen ko xamal. Moo tax mu ne simaamu wara asri la dallaay fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaara bil ani. Nu ko Sëñ Issa Diène daan firee. Sëñ Issa Diène nee na simaamu wara asri La da lay fi yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bil eni. Li muy firi mooy koo yaakaar ak kum yaakaar ak ka ko yaakaar lam ko yaakaare bu ñëwul ci Sëñ Tuubaa du sotti. Lu waaye am na ko téye nit ñu jàpp ci sëñ bi. Nitug Yàllaak nitug sunna laak moom de daa day dox ak yooyu yëpp, Sëñ Tuubaa képp lañ bëgg, moom lañ moo ñor. Ni Sëñ Tuubaa mérite ñun baax na tubaarkàlla, bëgg nañ lu waaye am ci lu baax nag, yéen nañ la ko, Yàlla la jig. Ku am sa nitug Yàlla keneen ku dul Sëñ Tuubaa, alhamdulillah, Yàlla la yóbbu ba ca Yàlla. Waaye ñun Sëñ Tuubaa lañ soxla ñun. Waaw, suñ xam nga am na ko fi doon di ngeen fan yële naan benn sëriñ bu wax ne boo ëllëgee bu ñee Yàllaa nga ne, yonente baa nga ne, sëriñ baa nga ne, ma romb leen dem ci sëriñ bi. Cheikh Mamadou Mountakha moo ko waxoon. Am ñu koy dingat, dañoo déggul Alxuraan, dégguñu Alxuraan. Sëñ Tuubaa du suñu Boroom moo wax ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Waaw, yow sa passeport ak sa billet ak numéro siège bi nga war a toog, sa poste ci avion bi lépp, ak lekk gi nga war a lekk ak naan gi lépp, sëriñ bi moo ko yor. Yow nga bàyyi fa sëriñ bi, mu yor say papier, yor sa lépp, ngay waaxu ci koo xam ne xamula, mosulaa gis, nga toog di ko xaar te ubbeegut, te xam moom xam dina ubbeem déet. Wóor nañu jàpp ci Sëñ Tuubaa. Bu ñu dund nañu jàpp ci Sëñ Tuubaa, bu ñu dee ñu jàpp ci Sëñ Tuubaa, buy neex ñu jàpp ci sëriñ bi, buy naqar ñu jàpp ci sëriñ bi. Nee woon na Sëñ Amsatu Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Amsatu, loolu ñuy wax lëndëmu bàmmeel, yéen a ngi ko di ko xalaat de, xanaa raglu na ci yéen? Mu ne ko Mbàkke, raglu na lool. Mu ne ko ragal ngeen lu mat a ragal. Sëñ Amsatu ne ko waaye Mbàkke, yaakaar nañ la fa. Sëñ ba ne gees ne ko yaakaar ngeen fa ku mat a yaakaar. Daane ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngeen saxee ci li ma bëgg, loolu yi ñu naan kuñ denc, ñu naan kenn mënulu ko fii dara, jëfam képp ko mënal dara. Mu ne waaw. Mu ne bu dee ko aju ci man, fa ñooñu tëlee fa laa tàmbalee. Am na ñoo xam ne ci pax mi rek lañ yem, gunge la, ñaanal la. Sëñ Tuubaa nee na foofee ca pax ma laay tàmbalee sa mbir. Ku ci sax ci li ma bëgg te nekk ci li may nekk ci li ma bëgg ba li may tere nga sore ko, bu ñu la dugalee ci bàmmeel, nee na loolu ñu naan suuf tiim na ko, nee na suuf du la tiim, may dox sa diggante ak suuf. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon nañ jàpp ci Sëñ Tuubaa tamit ko boole dara. Suñ julli yeeg, suñ woor yeeg, natt asaka yeeg, aj Màkka yeeg, yépp nañ ko def addiya Sëñ Tuubaa. Ku yaakaar ne sa julli yi ak sa woor yi mën na la yóbbu fan, xel set ngaa tuskare. Te Yàlla ku mën a patienté la. Nañ fab suñu yëpp, suñ dossier jox ko sëriñ bi, mu yóbbul ñu ko fañ bëgg. Buñ ko defee lañ bëgg lépp danañ ko am saahir ma baat na. Te takkaayoo ñetti takkaay yii moom laay mujjee, ñetti takkaay yii nañ ko takkaayoo, mooy li ma daan wax rek. Pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall, njàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad, yërmaande Sëñ Saliou, buñ ko lay jëlee takk ko suñ dugg fu ñu yokk fu ñu bëgg dem nañu ko am. Te boole suñ bopp nekk benn, fexe ba bokk ca bayitu Sëñ Tuubaa wooye nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou mujj wax: yaa rabbi ij'alil muridiina maha fi hisnikal hasini wa samlañ maha. Ñu fexe ba bokk ci bayit woowee, fexe ba bokk ci wal tudxil jamia fi maknooni xaybika wa junna anil futuni ca Matlabul Fawzayni. Fexe ba bokk ca innamal mu'minuuna ixwatun joojee ne ko Sëñ Fallu firee woon. Sëñ Fallu dane innamal mu'minuuna, mbooloo murit mu bokk fu ñu jëm di yëkkateendoo di tegandoo, ixwatun luñ songu daan ko, ixwatun luñ songu daan ko. Loolu Sëñ Fallu firee. Kon nañ boole suñ bopp, yéenente jàmm, raxas suñu xol te nangu dogal yi suñ biir, te jël Sëriñ Tuubaa teg ko fa ko Yàlla teg, ñu teg ko, ndax moom léppam sotti na, daraam taxawut te ma ngay dox. Te ya mag ñi daan sàkku ñu koy sàkku te bañ di ko ñaan. Toog ci kanamu sëriñ, léegi ngay gis ko toog ci kanamu sëriñ naa ko ñaanal ma ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ngërëmu Sëriñ Tuubaa du lu ñu ñaan, dañuy takk ndigg dem sàkku ji ko. Ñaanal ma am ngërëmu Sëriñ Tuubaa, kenn du ko ñaan, dañuy takk ndigg dem sàkku ji ko. Ñaanal ma mu jub, day fekk nga nekk ci tànk jub.
Ñaar maam xaalis day fekk nga nekk ci di liggéey. Ku gëmmentu wut yombut a nelaw loo. Te Cheikh Ibra daan na wax ne mag du xam ne xam du ca tàbbi. Mu wóor leen li nga nekk ay nax la nga di ca tàbbi, loolu bokk. Kon loolu laa amoon ci lu ma ci yokk. Ñu gën a góorgóorlu, boole suñu bopp, bàyyi xiiroo yi ak ŋaayoo yi. Te la Sëñ Tuubaa waxoon rek, am naar bu ko laaj ne ko dañoo gis ne sa taalibe yi niñ la bëggee mosuñu koo bëgg kenn, te ñoom dañoo bëggante ci seen biir, lu waral loolu? Sëriñ bi ne ko dama leen a boole loo xam ne dañ ko séddoogut, daa am lu ma leen boole te séddooguñ ko. Bés bu ñu ko séddoo rek tàqale ko, mooy jëmmi Sëñ Tuubaa yi. Boo léegee Sëriñ Tuubaa séddale ñu ko, ku ne jël sa wàll dem sa yoon. Li feeg nag ñu ngi koy bokk nag, nee na mënuñoo tàqale ko, moo tax mu wax ko loolu. Sëñ Mouhamadou Lamine Gueye, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, xam ngeen ne mas naa defar toolub xat, toolub xat boo xam ne daa defar lu néeg, sot 2000 xalima. Boobu sëñ baa ngi ci géej gi, mu dugal ko ci biir néeg bi, ne bu subaa bu ma fa fekkee xalima yi, baye boo lu waaye xam ne mu delluwaat te xam ne sëñ bi du ñëwaat. Ñooñu dañoo wóolu woon Sëñ Tuubaa. Bu fekkente ne fekkaatu moo fi xalima yi nag, baye boo la sëñ bi digle woon ñu dellu te xam ne dana dikkaat. Ba mu dikkee ubbi néeg bi, fekk fa xalima yi. Ca déwén sa la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dem Gabon. Ba maagee lu ko sëriñ bi wax, Mouhamadou Lamine Gaye day addiyaam de agsi na. Bi muy ñëw daa fekk génn xalima rek ma dese. 2000 xalima yooyee, Sëriñ Tuubaa wax nañ ne 7 tonnes 500 yi ñuy wax ci la ko bind. Te bisa ngi ci bisi lii ñuy def tubaab yee ñu koy dàq, ndax la leen Sëriñ Tuubaa waxoon dégg nañ ko te xam nañ ko: inni uqaatibu nasaara turra fi ardihim. Kon wéetaayu Sëriñ Tuubaa woowee mooy suñu wéttaliku gii. Gàmm gim njëkk a def, gim mujj a def Tuubaa, taalibe yi di xëccoo ak daram ba xottite ko. Nee na ak gàmmu gam njëkk a def Gabon, nga xam ne togg na ak ginaar ba mu ñor, mu topp guddi gi di wër kum ko jox ba bët set te gisut ku ko lekkal. Nee na lee wéetalu ko, lii wéetaluwu ko. Nee na mbooloo mooy ma wéttalu wuñ ko, wéetaayam wi wéetalu ko, ndax bi mu dem Yàlla la fi bàyyi woon, bi mu dem moom la yóbbaale, te mu dikkee moom la fekkat. Kon kuñ ne sa bàyyi ak gaynde la woon, ba mënta nekk gaynde yi, war ngaa fexe ba xonqale bët bu ko la gis xam ne am na yéene, am nga yéene ci. Kon murit day jub, murit day set ci biir, set ci biti, murit day bëgg lu baax, bañ lu bon, murit day gondi moroomu muritam. Nu mu koy gondee? Ni ñuy wax gondi, boo solee sa kiris koros maa nga woto say sunu mënuñoo gondi. Li ñuy gondee mooy salu mboq teg ci sa baylaat, woto sam nel, gàddu sa doonu xasida, di naan sa kafe, naan jërëjëf Sëñ Tuubaa, di wër jumaa ji. Kooku nga ni mën a gondee. Boo ñu gisee si xel, suñu xel dem ci sëriñ bi. Waaye loolu tubaab yi la ko ëppale fuuf, tëgg muñu Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbali, boo leen defal tawféex, boo leen defal taysiir, sax ci Sëñ Tuubaa faw te bañ koo boole dara. Lu leen waaye mën a wax lu jàpp ci Sëñ Tuubaa, mu ngi leen yóbbu ci musiba, musibam naaru laahi la leen di yóbbu. Waaw, Sëñ Tuubaa ku ko bañ Yàlla rëq sa ndigg. Sëñ Tuubaa ku ko topp Yàlla rëq sa ndigg. Saqaa u man lam yaxwani qad kutiba fi lawhika allasi yufidul kutuba li xayrin taxaa bil muntaqa kullu si saxaa wayen xoo bihi naxwi sahidun wa soo tuqaa. Loolu la Yàlla dogal. Nañ ko def ni ko Yàlla def, ñu noppalu. Loolu mooy wax ji. Booy wax mbaaxu Sëñ Tuubaa nag, est-ce que rek ca war a toll? Waaye bu sab xel newee ci sab sëriñ, dañ ngay jàpp ne dañ lay xas. Waaye li tax nga jàpp ne dañ lay xas mooy dañoo tolloole sab sëriñ sëriñ Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa yi mu tëg ku Yàlla bind, yi mu tag kenn ci fenn, ci lenn, ci nen. Nañ ko kennal fu ñu toll. Kenn la Sëñ Tuubaa, du ñaar, kenn la, kenn.